Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Gannaaw verdict bi nga xamante ne ñii di cour d'appel génne nañ ko, ñi nga xamante ne ñoo di conférence des leaders di ñi jiite ñi nga xamante ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi, ñoom ñooñee xëyeen nañ daje ci fee ci kër Maodo. Ñoom ñooñee rek lañ xamle te kii kàddu ki nga xamante ni moo di kii di Déthié Fall, lam xamle moo di daal nañ jukk te résister te xam ne li nga xamante ne moom lañ bëgg a teg kii di Ousmane Sonko nekk na loo xamante ni waruñ cee nangu, ñun tam waruñu ko d'accord, ndaxte ku nekk xam na ni 9 weer moo des fii ak li nga xamante ne moo di présidentielle 2024 yi, te moom moomu di président moom ñëpp xam na ni warta bokk, waaye ñi nga xamante ne ñoom la ci tegaat mu di moom mi di Ousmane Sonko te gën cee fës ci jamono ji ci ñu bëgg koo xañ mu bëgg a bokk ci li nga xamante ne moo di ci élection présidentielle yooyu nga xamante ne ca la ñu jëm. Moom moomee nag di kii di Pape di Déthié Fall, lam xam le moo di ni kon ñun waruñoo toog benn yoon di bàyyi loolu muy jàll, ndax kat lii bu jàllee ñeneen mën naa dal ci seen kaw ak ñeneen ak ñeneen, te moom président moomu noonu wërta bokk ci li nga xamante ne moo di élection yi nga xamante ne ca lañ jëm, mu di lu mu war a yuutoo li nga xamante ne moo di troisième candidature am. Moom Déthié Fall loolu la xamle ci conférence de presse bi ñu doon amal tey jii ci fële ci kër Maodo.